Ayca ami internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef, comme niñ koy defee rek saa su ne may indi ay kawteef. Wax leen kawteef parce que tamit indeeti naa beneen. Xale bu jigéen bi nag moom nee na bi muy am 19 ans fekk na mu doon am koo xamante ne si dafa doon génn ak moom, maanaam mu am xale bu góor boo xam ne dafa doon bëggante ak moom. Nee na ñuy bëggante di bëggante di bëggante ba ñu def un an. Nee na bi ñuy def un an fekk na moom mu ngi am 19 ans, mais xale bu góor bi nag mu ngi am 39 ans. Nee na xale bu góor bi mag na ko, mais moom gisu ci woon dara ci affaire wu différence d'âge beeg yooyu noonu, amu ci woon benn problème. Nee na mu présenté ko ay sœuram, présenté ko ñëpp, yaayam ak et tout. Nee na xale bu góor bi bëgg ni bi mu amee bac ba pare, xale bu góor bi ne moom dafay def li nga xamante ne si mooy farata. Bi mu nee nag day def farata, mu ñëw wax ko ki nga xamante ne si mooy papa moom ku jigéen ki. Papa yi ku jigéen ki ne ko diw nan la tudd? Nee na mu wax ko ko. Mu ne ko diw ñaata at la am? Nee na mu wax ko ko. Mu ne ko yow nit ku la magee noonu nan nga mënee nga ni da ngay sëy ak moom? Mu ne ko papa dama koo bëgg. Mu ne ko moom sax nu mu sant waa ji? Nee na ma wax ko sant waa ji rek. Waa ji rek papa ji ne ko non seulement yow xale nga, jàng laa la sant, en plus de cela kii mag la, daf la mag te ku la mag ëpp lay sagar, en plus de cela kii santam bi ab géwal la, duma may sama doom géwal. Nee na papaam nii la ko tegalee, ne ko xale bu ndaw ma sant la jàng nga ne fay farantu, ngay bëgg fii ñëw nga ni da nga may indil xaw ma ay jëkkër xaw ma la ndax lan, d'accord ma si, du ma la ko may tey, du ma la ko may suba. Nee na mu jooy ba dagg. Papa ji ne ko duma la ko may. Nee na mu wax ko waa ji. Nee na waa ji nag au début gis na bopp, parce que koo ci ne géer nga wala géwal nga wala lawbe nga, duma la may sama doom, mu gis boppam. Ñun ñëpp a yem, n'est-ce pas? Kuñ ci ne woon lii nga bëgg la cee xeeb nga gis sa bopp. Nee na waa ji gisoon na ci boppam tuuti nag, mais n'empêche mu ngi doon continuer relation, bien que papam nee na ko duma la ko may parce que mag la, parce que géwal la ak yooyu. Nee na waa ji ñu ngi doon commencé, ñu ngi doon continuer relation bi. Nee na relation bi na mu solide solide tul woon, parce que ku ci nekk da ngay commencé di am daal benn marge looy sóoraale, parce que da nga naan ax lii daal moom c'est impossible et tout. Nee na mujj gi ñu dem tuuti dawal tuuti relation bi daal di bàyyante. Nee na bi ñu bàyyante en fait moog waa ji dégganteetuñu. Moom nag étudiant la, dafay jàng université la féete. Nee na dégganteetuñ, nee na dégganteetuñ, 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 mu nekk université di jàng. Nee na mu xëy xëy magam bu jigéen bi ne ci kër gi dafa sëyoon ba tas, daal di ñëw ne ko, daal di koy woo téléphone ne ko dama la soxla kër ga nga ñëw pour ñu waxtaan. Nee na mu ñëw kër ga fekk yaayam ak magam bu jigéen bi toog. Magam bu jigéen bi yaay ji ne ko diw de dafay yónnee pour ñu may ko jabar. Nee na mun leen sama ex bi, man ak kooku génnatuñ, kooku dafa yónnee pour ñu may ko jabar, wala da ngeen a d'accord pour may ma ko? Mu ne ko déedéet, du yow la ñaan si. Ñu ne ko ah, mu ni ah kan la ñaan si? Ñu ne ko sama ji toog la ñaan si. Nee na en fait affaire bi choqué ko, parce que moom ak waa ji génn nañ, sekkoon nañ tamit lu ne, bon pas côté sexuellement bien sûr, mais sekkoon nañ relation daal. Affaire yooyu xëy na amaana tamit lu mënul ñàkk ci ay couple daañ ko sekk ñoom ñaar, préciser wu ko nag. Nee na affaire bi choqué ko, mu ni bon ñii est-ce que nekkuñu di ma prank affaire yooyu noonu, comme que prank dafa xew léegi ak yooyu. Mu ni leen da ngeen di caaxaan wala? Yaa ji ne ko caaxaanuñu de. Ñu mu ni leen pourtant waa ji géwal la ba tey de. Yaa ji ne ko waaye sa sœur bi bi mu divorcé léegi ëpp na 10 at, kon bu gisee jëkkër dafay daal di dem sëyi, duñ fi nekk di xool géwal wala dara, te yow xale nga, loolu bokkul. Nee na mun leen mais yéen man dama doon génn kii. Yaa ji ne ko sa wax yu rëy yi ngay wax laa bëgg nga bàyyi ko, parce que mu ngi mel ni dangaa sëyoon na ko te kooku sëyu leen, kon daal loolu dara lu garaaw nekku ci, bëgg na sa mag ji, sa mag ji daal bëgg na ko, kon bàyyi leen ñu sëy. Mag ji ne ko waaw bëgg na ma, bëgg naa ko, parce que bañ dali génn sax man ak moom xaw na yàgg, temps yi yëpp ñu ngi di génn. Nee na en fait affaire bi choqué ko trop, mu ni moom ñii sûrement dañu may prank. Nee na xoolal ñu ngi ci kër gi di préparer mariage bi, moom muy préparer de son côté, parce que jàpp nañ que surprise la ñu koy defal. Nee na may xool ay vidéo chignon, di xool ay modèle, di xool ay affaire, di xool daal, naan xam naa sax sûrement yére moom dañ ma koy bett ñawal ma ko parce que du fi xaj, mais jour J buñ ma nee nañ dem ñu defi coiffure et tout, coiffure bi laay def. Nee na ma dundee espoir, bien que man ak waa ji bàyyante nañ, mais man jàpp naa ne que waa ji dina seexlu sama sœur wala sama sœur seexlu waa ji, kon mënuma woon gëm loolu en fait. Nee na ñuy dawal di dawal di dawal ba yëf yi ne kët ne jonn, jour bi jot. Nee na mu gis xale bu jigéen bi mooy magam bi sëyoon ba tas 10 ans. Nee na dem defi ay pose am ñëw toog. Nee na ba tey nanguwuma koo gëm. Nee na mu gis mag ji coiffé. Nee na ba tey nangu koo gëm. Nee na mag ji toog ci lal bi sañse, paa yi ñëw félicité ko, tudd turam, tudd tur waa ji. Nee na nag ci la door a gëm affaire yi. Mu ni yaa ji kon yéen sérieusement yéen caaxaanu leen.
Sama ex ku ma doon génnal moom ngeen jël ngeen may ko sama mag, te pourtant man maa ko njëkk a xam, maa ko indi fii, ngeen ni du ngeen ma ko may pour trois raisons. Déjà ngeen ni que daf ma mag parce que il avait 39 ans, j'en avais 19. Ngeen ne ma yéen kii santam dafa géwale, doo du ma takk. Ngeen tourné ne ma daf ma mag, ngeen tourné ne ma man jàng ngeen ma sant te maa ngi jàng pourtant di am samay diplôme. Après ngeen tourné jël ko may ko sama sœur. Loolu rafetul, jekku rafetul. Nee na nag mu mel ni daal loolu la nit ñi doon xaar. Nee na nit ñi di ko xas naan ko yow da nga bon, da nga soxor, da nga soxoree sa mag, da nga jalouse, da nga. Nee na moom en fait elle n'avait pas compris parce que nag xamatul nee na ci ban monde la nekk en fait, parce que moom la ñu tooñ, te effectivement moom la ñu tooñ parce que moom moo fi indi nit, présenté ko sœuram, présenté ko ay waajuram, sœur bi tourné suufa ko jël waa ji ba moom ak waa ji ñu bàyyante, après ñu daal di sëyante. Samp laaj nag daf ci am parce que am na ci ñu ma gis ñu ni waa ji est-ce que nekkul di venger wu ci famille bi, mu foncé forcé dugg ci mag ji, mag ji naxa naxa dugg ci sëy bi. Benn ñaar, lan moo tax papa ji moom ne kii géwël la daal di koy bañ a may kii, tourné may ko doom ji? Est-ce que du moom ci jëmam doomam jooju noonu lañ yéenewul woon waa ji? Voilà, en tout cas daal trop de questions se posent, ay questions yu bare bare ñu ngi koy laajte naan nu mu demee noonu, fii la xar yi jaar, fii la bëy yi jaar. Mu nekk nag déception bu méttee métti. Moom nag nee na dafay génn kër gi. Yaa ji nag ne ko da ngaa rëy ay wax parce que kii mosu sa yëg moom xamante bu ndaw bi ngeen xamante donc mu ñëw takk sa mag, nga mel ni ku ko soxoree, te sa mag ji ba mu sëyeeg léegi ba divorcé ëpp na 10 at, nga mel ni ku ko soxoree ñëw fii naan waaw c'est que c'est da ngay génn kër gi, boo génnee kër gi loolu sa affaire la. Nee na mbokk yi ñëpp di ko xas, ñëpp di ko réunion naan diw daa soxor, diw daa teel a bëgg góor, diw dafa teel a farantu, des trucs comme ça, naan kii moo la mag, kii sa mag lay àndal. Nee na daal di wax ay wax yoo xamante ne si moom xamatul ci ban réew en fait la nekk. Nee na nag moom muy samp ab laaj, moom la, mbokkam yi la, wala tamit à qui la faute, waa ji wala daal ku ngeen ci xalaat rek. Man jàpp naa ne que déjà waa ji am na ci part de responsabilité parce que mënoo génn ak rak nga tourné dem di doxaan sœur, muy magam wala muy rakkam, loolu mënul nekk. Mënoo génn ak nit nga xamanteeg moom, ngeen sekk relation ba mu demoon bay waaj a nekk sa jabar, ba tuuteetee mu nekk sa jabar. Amaana tey ji bu papam nangu woon kenn relation bi doom juddu na ca, nga wàcc ko fa parce que ay problème am na, ngeen bàyyante, nga tourné yow en fait di nekk di génnaat ak keneen koo xamante ne si c'est de la même famille, famille wam la wala nangam ak sàngam. Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Loolu ay trahison yoo xamante ne si ne daal kenn mënu koo muutuwaale. Waaye tamit mbokki internet yi, famille yi aussi tamit am na lu waykat ba waxoon lu am solo, mu ni kuy rendi say noon, say mbokk yi njëkk a jeex, paaka balay rendi sa waaye koy daas jox sa noon. Yow kii sa rakk la, ngeen bokk ndey ak baay, nga nàmp mu nàmp, ngeen bokk benn biir bi ngeen tëdd, mais moom lu mu laal war nga koo seexlu. Ku mu génnal ba pare loolu war nga ko seexlu, bien que peut-être mën nañoo bañ a sekk dara, mais xale yi xam nga ne li ñuy def léegi duñ la ko wax. Xamoo lan la sekk ak waa ji, yow nga tourné bëgg a nangu waa ji aussi froidement ci ay loxoom, bëgg a sëy ak waa ji, te yow leen na ne que sa rakk dafa bëgg waa ji parce que indi na ko fi pour ñu may ko ko, say parents ñoo bañ. Yow nga waroon a conseiller say parents que ni affaire de giir, affaire de géwël, loolu amatul ci réew mi, dañ koo war a nangu parce que armeelu giir ak armeelu géwël amul. Bu ko defee dañ leen a war a bàyyi ñu sëy. Yow defoo loolu en tant que sœur, defoo loolu en tant que mag, défendre sa rakk, nga tourné nga di ko poignarder dans le dos. Kon ku góor ki am na ci part de responsabilité, ku jigéen ki waxi nopp, mais parents yi kenn demul ñu des, parce que bu fekkonte ne bañal nañ ko moom xale bi, bañal ko mag ji, j'aurais compris que ni ñoom fa ñu nekk ñu ngi fa ci logique boobu noonu ba tey du ñu may géwal seen doom. Mais bañal ko doom ji, tourné bañal ko doom jee ni, tourné nangul ko doom jee ni, loolu tamit dafa xaw a daal di louche trop trop. Mbokk internet, trahison nag ndeysaan yàgg na ci li nga xamante ne si mooy àdduna bi. Saa su ne rek da ngay gis nit ku nga xamante ne si am na lu ko metti, ñu jam ko ci xol wala ñu def ko lu metti loo xamante ne si ndeysaan dina koy bëgg di expliquer, mais en fait du ko sax mën di expliquer. Mais nag trahison bu nga xamante ne si ci sa ay mbokk la commencé wala boog ci sa ay mbokk la sokkeekoo, dafay daal di gën a métti parce que ki nga bokkal yow da nga jàpp ne que daf la wax protéger, te effectivement koo bokkal ndey ak baay surtout, mbokk gënu koo jege ci àdduna, amoo ko ko sut, amoo ko ko ëpp, kooku da nga ko war a protéger, kooku daf la war a protéger, kooku daf la war a suturaal, kooku daf la war a sargal, di xool yow nooy avancer, mais pas à ce que mu di la delloo ginnaaw, di xool yow ci sa jëmm lool laal ba pare mu di ko laal wala mu di la teg bët. Man jàpp naa ne que teg bët bii ñuy wax, bu fekkente ne am na, kon mag ji moo ko teg bët, waaye du moom moomee rakk ji, parce que moom moo fa indi copain am, présenté leen ko, mag ji tourné génn ak copain bi ba pare nag tourné sëy ak copain bi. Kon teg bët bu fekkente ne am na ci moom mii la. Parents yi tamit doxalee nañ doxalin bu xaw a irresponsable. Am na ci ndeysaan ay parents yoo xamante ne si ni nag, bon, des fois nag dama naan que nit warul xëccoo ak waajuram parce que ñoom ñoo xam li gën ci yow. Du ma ne sax ñoo la gën a xam li gën ci yow, loolu la xale yi di bañ a dégg, mais nag ñoo la ëpp expérience ci àdduna quand même.
Ñoom ñoo la ëpp expérience te amaana am nañ ci loo xamante ne si luñ ci xam loo xam ne yow xamoo ko. Li ñu dund wala liñ maq ci ceeb wala liñ ñam ci ay nawet yow ñamoo ko. Kon amaana bu ñu la waxee war ngaa war a mën a dégg, parce que xale bu të wala xale bu ës boo sóoboo dugg ca biir doo ci am lu la neex ala kulli haal. Day metti rek, mais doo ci am lu la neex tamit. Mais des fois daf ci am ay parents yoo xamante ne si dañuy abuser. Mën naa nangu nga ni kii dafa sëy ba tas, peut-être mu ëppoo expérience, te loolu noonu sax du ci dara, parce que gis nañ fi xale yu ndaw marié ak mag, te non seulement dañ lay suturaal, dañ lay wekk, dañ lay teg fu placé, macha Allah. Te mag ñi en général sax dañuy wax loolu ne dañ lay respecté. Léegi xale yi mag ñi la ñuy wër, parce que dañ naan mag yi ñoo ëpp yërmande, mag yi ñoo ëpp sutura, te ñoo gën a mën a joxe xaalis, te dañ lay jël di la bambaane, di la chuchoter daal, mel ni ko yor bébé. Alors que génération xale yi ndaw yi nii fi mu tudd dañuy padde. Boo waxee bala ngaa yeggal ñu pàddal la, wala nga wax ñu tong la, wala nga wax ñu def la ay jikko yu sew, te loolu mag ñi duñ ko def. Mag ñi bëgguñu ko leen mere, mooy sugar daddy yi. Kon en général xale yi jamono ji dañuy samp foofu noonu, parce que xale xam ngeen ni que moom fu saf suukar wala fu neex wala fu kiiwee rek la ñuy daal dee samp. Léegi nag tey jii xale bi indi ko am 39 ans, te 39 ans sax nag du mag, wax fa dëgg fa neex Yàlla nag, 39 ans jamono ju yomb ba bëgg a dee. Dëgg la, xale bi am na 20 ans, mën na ko magee 19 ans bu doon béy taawloo ko, loolu yëpp d'accord naa ci. Mais âge bu raisonnable la quand même, écart d'âge bi y a pas le feu quand même vraiment, parce que tamit am na ci ñoo xamante ne si maturité la ñuy seet, parce que gis nga jigéen ñi dañu bari ñu nga xamante ne si ni bokkuñu ay critères d'homme. Am na ci ñoo xamante ne si ay mag lañ, mais ay xale ñoo leen neex, ay xale yu ndaw, ah, ay bad boy ñoo xamante ne si ni mu ngi noonu daal, dañu xaw a am tuuti bandi, ñoom yooyu ñoo leen neex. Am ci ñoo xamante ne si ni nag homme yu maaseeg ñoom la ñuy bëgg ngir mën a bokk ak ñoom vision, n'est-ce pas? Am ci nag ñoo xamante ne si ñu leen mag dëggantaan njaay la ñuy bëgg ngir naan mu mat ma kilifa wala dara. Ma encore préciser que ni kilifa du ci âge. Mën nga am jëkkëru xale mu nekk kilifa, nga am jëkkër boo xamante ne si yow yaa ko mag te n'empêche dafay nekk kilifa ci yow, nga am jëkkër bu la mag a mag a mag du la mat kilifa. Attention, kilifa du ci âge, kilifa ci comportement la, ci yarin la. Kon bu ñuy wër kilifa, bu ñu ko saytu ci li nga xamante ne si mooy âge bi, nañu ko xool ci expérience bi, ci vécu bi, daal di koy xool ci jikko nit, parce que jikko nit am na nu muy jikkowoo, am na nu muy def, da ngay xam ni que kii kilifa la, am na nu muy doxalee ak yooyu noonu, nga daal di koy seetlu rek, da ngay xam ne macha Allah kii kilifa la. Mais nit ñëw indi ku xamante ne si nee nga am nga 39 ans, nga ne ko noo duma la ko may parce que kii sant la wala lii la laa la sant rek, nga ni noo géwal la, kon duma ko may sama doom aussi tamit. Te pourtant géwal yaa ngi fi di faj bu mu gàccee, géwal yaa ngi fi am jom ba bëgg a dee, macha Allah rabbi, teel a xëy guddee wàcc. Kon daf ci am yoo xamante ne si jamono ji man jàpp naa ni que dañu ko war a dépasser ci wàllum xeebaate. Te man en fait pas bi man jàpp naa ni que en fait li taxoon du affaire de géwël, du affaire de âge, mais dafa bañoon may xale bi. Mu teg ci aussi ne xale bi waaw yaa ngi nii da ngay jàng, xale boo xamante ne si am nga 20 ans, 21 ans, yow loolu loo ci teg macha Allah war ngaa war a mën a dugg ci sëy, parce que xale yu am 16 ans, 17 ans yi ñu ngi leen fi maye ñuy gérer li nga xamante ne si mooy ay foyer. Kon xale bi si jëmam en fait mënoon na continuer gérer li nga xamante ne si mooy foyer en même temps muy daal dee jàng. Lépp ci ay waxtaan la, lépp dañu koy waxante rek ak ki nga xamante ne si mooy waa ji, bu ko defee mu soutenir ko. Nee na nag waa ji dafa divorcé ba am ñaari doom, loolu tamit daf koo déranger pour mu may ko doomam bu nga xamante ne si am na 19 ans. Yéen lan ngeen xalaat ci loolu? Man dama bëgg ngeen wax ma non seulement lu ngeen xalaat ci ki nga xamante ne si mooy waa ji, comportement am, mais parents yi aussi tam bëgg naa ngeen wax ma ci, mais sœur bi aussi tam bëgg naa ngeen wax ma li nga xamante ne si moom ngeen ci xalaat. Mais moom mi ci jëmam mi moom yëf yi histoire bi, ndax moom moomee elle a raison mu ni dafay quitter fi nga xamante ne si mooy këram. Am na nag ñu ma gis ñu naan waaw, ah, communauté bi ma gis ñu naan waaw na génn seen kër te couper les ponts. Man nag digaluma ko loolu, mbokk nag alalu Yàlla la, te mënoo am ñu sut sa ay waajur, mënoo am ñu sut sa ay sœur. Réeroo ak fa la xooli faatu di wax rek moo ci am. Amaana mariage ba nag jib na, loolu kenn mënu caa waxati. Ñaaw na dëgg la, mais nag bàyyi sa famille quand même loolu c'est trop, n'est-ce pas? Man su ma sañoon nag nga nekk seen kër ba Yàlla may la borom kër, amaana Yàlla mën na la may borom kër bu baax a baax macha Allah, bu ko defee bu bari njëriñ nga dugg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, gis ci résultat total ba mën cee xajal ñëpp. Bu ko defee di nga am li nga bëgg, te aussi doo quitter sa ay waajur, te loo leen war a defal di nga leen ko def, parce que tamit waajur dafa neex, bala nga koo xam nga ñàkk ko. Kon nag nañu weg li nga xamante ne si mooy suñu waajur yi bu baax a baax. Man su ma sañoon sincèrement doo dem. Am na nag ñu ko conseillé loolu, mais man yéen sama communauté, man yéen laay laaj lan ngeen ci xalaat tam, ndax dafa war a génn kër gi en fait féete université ba et tout. Université mën nañoo defaat xaw ma des logements, xaw ma nu ñu koy waxee noonu, ak étudiants yi di leen changer chambre ak yooyu noonu. Foo jëm?
Mbokk il faut nga am ko ci dëkk. Dafa mbokk dafa neex en fait, mbokk dafay dalal xel. Boo amee ñoo bokkal ci dëkk, macha Allah. Mais daal ngeen commencé voilà féewaloo gi, xaajaloo gi. Sa sœur bi nag moom waxuma la wax fa dëgg neex Yàlla nga di ko confier wala dara, mais nag amal ak moom relation yu normal, ça va, ça va, ngeen sekk jàmm ak salaam. Lu mu am nga yéene ko ko, mu am ay doomam, nga xam ne que doom yi tamit sa ay doom lañ yow. Sa sœur la daal en fait, nga considéré comme sa sœur, say waajur aussi tamit nga considéré leen comme sa ay waajur, comme ni nga leen considéré woon. Yéen nag bind leen ma ci commentaire li ngeen xalaat ne que moom en fait ndaw si noonu la war a def. Étudiant la nag, étudiante la, mu ngi jàng, moom nan la war a def en fait? Parce que nee na moom fi mu ne nii daal dafa bëgg a génn seen kër parce que ñii dañu ko trahir, exam ñu jël ko may ko sëram. Waa kër gi nag nee nañ moom mooy garaawal di jël parce que moom sekku feeg waa ji loo xamante ne si ni war na tax du sëy ki nga xamante ne si nag mooy sëram, parce que mosuñoo marié. Ñoo ngi ci xalaat rek, bind leen ko ci commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Fama Gueye, moom mooy moo njëkk a commenté ci focusu démb bi, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Kër Bassin Pape Modou, maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Ay conseils yu am solo, macha Allah rabbi, ay conseils yu humain la ñu jox ki nga xamante ne si moom moo jàppoon jëkkëram, mu takk meilleur amem, mu jàpp li nga xamante ne si mooy seeni ay visa ak i passeport. Ñi naan ko déedéet, bu ko taal, baal ko te Yàlla tax nga jox ko passeport yi ak visa yi ta nga toog jàpp Yàlla, dina ko réccu. Man de d'accord naa loolu, wax fa dëgg neex Yàlla. Am na nag ñu ne ko nag taal ko jëppet nga dooraa daal di dem. Aminata Si, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Maam Marie Faye, ziar naa ko. Fatou nee na ko taal ko ba mu jeex. Fatou, te ngaa bañ a wax loolu yow tamit. Fatou, pànk nga de yow. Fatou Diop nee na nag na ko bàyyi ak Yàlla moo gën bu mu ko topp. Rama Camara, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Si loone Pape Modou, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Ay ca loolu Masiré, maa ngi lay ziar. Ousmane Baro nee na na ko delloo visa yi te bàyyi ko ak Yàlla, loolu man jàpp naa ne moo ci ëpp solo. Mamadou Diop, maa ngi koy ziar. Karim Touré, Yeli Fall, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Fatou Faye Ummi, maa ngi koy ziar. Nee na nag ne te venge pas, mënuma laa wax tasal sa sëy nag, mais ba ko ak Yàlla, dina ko regretter bis boo ko bàyyee ak suñu borom. Loolu ay dëgg yu wér pilling la. Ummi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Saliou Silla, maa ngi lay ziar. Khady Ndiaye nee na taalal visa yëpp, mënuma jaar ci noonu, nee na taalal visa yëpp. Khady, yow tamit ci pank yi nga bokk, pank Ndiémé Ndiaye yi, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Pape Modou, ziar naa ko. Di ziar Debbo moo nekkoon ci technique bi, ziar équipe technique ci Info bi yëpp, joxante dig daje ba suba incha Allahu rabbi ci yeneen actualité kawteef. Conseiller leen xale bu jigéen bi te ngeen toog xaar li nga xamante ne si mooy suite des programmes sur Thiès Info International. Ba suba incha Allahu rabbi.